Aada Saf Loxo. Aada Saf Loxo mooy borom crevette yi, borom poulet yi, borom neem yi. Yow mi bëgg crevette pané wala poulet pané wala li nga xam ne mooy neem, rawatina beñe wala fataaya, daw leen gaaw dem sa Aada Saf Loxo. Rawatina nag yi xeetu jus baax baax, jus naturel yi, bisaab, buy, daqaar. Ay waay, déggal li, bépp xeetu jus boo bëgg rek, daw leen gaaw dem sa Aada Saf Loxo. Loxom moom képp la, amul keneen ku mel ni mu Aada Saf Loxo. Numéro baa ngi noonu: 77 470 97 15. Ay dëgg-dëgg, Aada boo jekkoo del bale woy sama ndey. Consommé local la ñuy wax, ay Aada.
Xale ubbi. Déggal cum dëgg du neex, xale 11 galaal.
Waaw, sama lépp, sama papa gën a.
Kenn du moom.
Bëgg lu ma neex, musuma jàmmat dara mu dëgër barke Serigne Touba te du mën a guléet.
Mais
bi mu ko waxee def na ko, demal jëli ma dem jëli.
Ndeysaan.
Wóor na Yàlla. Yàlla.
Aada Saf Loxo. Aada Saf Loxo mooy borom crevette yi, borom poulet yi, borom neem yi. Yow mi bëgg crevette pané wala poulet pané wala li nga xam ne mooy neem, rawatina beñe wala fataaya, daw leen gaaw dem sa Aada Saf Loxo. Rawatina nag yi xeetu jus baax baax, jus naturel yi, bisaab, buy, daqaar. Ay waay, déggal li, bépp xeetu jus boo bëgg rek, daw leen gaaw dem sa Aada Saf Loxo. Loxom moom képp la, amul keneen ku mel ni mu Aada Saf Loxo. Numéro baa ngi noonu: 77 470 97 15. Ay dëgg-dëgg, Aada boo jekkoo del bale woy sama ndey. Consommé local la ñuy wax, ay Aada.